Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, maa ngi nuyu képp ku ñu seetaan, di nuyu Géejawaay gi ñu dëkk, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp, di nuyu képp koo xam ne direct Géejawaay may daw sa yaram, ñoo ngi lay nuyu di la woo si combat bi, di woo waa Pikine, xam nga Pikine moom fa laa dëkk, di woo waa Sénégal gi yëpp, waa Kébémer sama dëkk, waa Thiénaba, di waa Thiès, waa Fuuta, xam nga waa Daaru Xale bi, di nuyu waa kër Thierno Madani, di nuyu waa kër Maam Amary Ndak, di nuyu waa kër Serigne Touba, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Sénégal gi yëpp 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 yëpp. Fépp ku kilifa diine nekk ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Cité Barak yi nga xam ne foofu laa dëkk, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp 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 yëpp, di leen nuyu yéen journalistes yi, di nuyu promoteur bi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal réussite, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm ba jour ba mu ñëw dara bañ koo dal, incha allah.
Ayca Gackou mi ngi noonu. Pokola tey mu jàkkaarloog presse bi wax li nga xamante ne bii moom noonu lay waajee. Yow tamit yaakaar naa yaa ngi ci waajtaay bi, fan nga ci toll?
Non, pare nañ, pare nañ. Bu doon dimanche sax pare nañ quoi, bu doon suba sax pare nañ, waaw.
Pare nga ci côté yëpp?
Pare nañ ci côté yëpp, moo tax ma la bu doon suba sax pare nañ pour bëre, waaw.
Nga jël xale ba nga xamante ne bii làmb daf ko bàyyi xel, xale bu am coow, xale bu mën a bëre, xale bu am gannaaw. Pourquoi choix bi ci Pokola?
Non, du choix de.
Du choix.
Moom moo choisir Gackou, moom moo ko laaj, moom moo taq rajo yi di wax ba combat bi taxaw, waaw, mais man choisir moom, waaw.
Ñu jël ko ITV, mu ne bëgg na jàkkaarloog yow 15 minutes, yéen ñaar ngeen cons wala ngeen a bëre xeex.
Waaw, loolu am problème, loolu mooy woo naar si groupe soo rek, am problème. Man moom ragaluma xeex, te moom xam naa ne jàmbaar la, ragalu xeex, kon dinañ xeex, loolu jarul wax.
Kon mën na noo xaar yéen ñaar ku ci nekk sul say tànk.
Non, loolu jarul laaj.
Force la.
Force la. Man a Pokola jarul laaj, dañuy xeex.
Ah.
Waaw, loolu moom xam nga dafa am combat yoo xam ne amul ay naxanteeg ay lii di draayanteeg ay def nii, amul. Moom jàmbaar la, man jàmbaar la, ñëpp xam nañ ne bu combat bu arbitre sifflé dañuy xeex, dañuy bëre, loolu jarul sax laaj. Combat bi li tax ñëpp bëgg ko, ay promoteur dañ ko xëccoo, ñëpp bëgg ko, xam nañ loolu moo tax. Waaw, xam nañ ne du combat bu kii quoi, du combat buy seet, du combat bu ñu négocier, du combat négocier, waaw.
Du combat négocié.
Non, du combat négocier de.
Ban façon combat lañ mën a xaar entre Gackou ak ki nga xam ne mooy Pokola?
Combat bu saf sap, combat bu tàng jër, dañuy xeex, dañuy xeex bu baax a baax a baax, dinañ bëre.
Ah.
Incha allah.
Di ngeen xeex, di ngeen bëri.
Waaw.
Est-ce que xeex ak Pokola wóor na?
Waaw.
Gackou.
Ay réega ma def sax xaw a xeex ak Pokola moom bu wóorul, léegi xeex ak kat mooy wóor kon. Pokola boo xeex ak moom, xeex ak moom comme ko wóorul, xeex ak kat mooy wóor.
Pokola.
Non, damay laaj ndax xeex ak kat mooy wóor kon.
Non, man kay question bi yow laa ko laaj.
Ah, dama xam ne Pokola kat moom mos amul lenn lu ñuy sóoraale ci moom, wax dëgg yàlla. Non, man amul dara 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 lu may sóoraale ci Pokola, may tëdd di xalaat wala may kii, damay nelaw, damay nelaw bëccëg, damay nelaw guddi, su ma jógee entraînement damay nelaw bu 5 heures.
Ah.
Wallaahi.
Amul lenn looy sóor ci Pokola?
Non, amul dara lu may sóor ci moom.
Est-ce que loolu du naagu?
Du question naagu, mais damaa bëri ñu ko gën a dangereux. Man bëri naa 16 combat bi may 16e, xaw ma 16e combat. Man bëri naa ñu ko gën a dangereux foofu, ñu ko dàq bëri, ëpp ko doole, dàq ko xeex, gën koo ñemelu. Waaye ñun xam naa ñun du ñu ay xale te nekk ñu si yoon. Combat bi bu arbitre sifflé laa la, Pokola arbitre moo ko fi bàyyi. Bu arbitre sifflé ma dama koy fete, arbitre bi moo ko fi bàyyi. Yow Pokola da nga rëy làmmiñ di wax, Pokola arbitre bi moo la fi baax, arbitre bi moo la fi baax, waaw.
Ok, tey ñu dalal ko, mu ne balaa am lu ko gën a neex, Balla Gaye andi la, Sa Thiès andi la, ñoom ñëpp nee na buñ la seetaan nan la andi ci la gën a mën a jàkkaarloo yow wane pour wane.
Non, moom na bàyyi yooyu ay kii na la ñee indi na la ñëpp indi booba léegi mi ngi koy wax. Balla Gaye ak Sa Thiès yëpp dinañ ñëw, bu ñëwul dama koy daan, bu ñëwee dama koy daan, incha allah. Balla Gaye ak Sa Thiès bu ñëwee damay daan Pokola, bu ñëwul dama koy daan, incha allah, bu neexee yàlla.
Est-ce que umpule woo adversaire bi nga am? Parce que dama dégg nga ne bëri ngaa ñu ko gën a onze, bëri ngaa ñu ko dàq bëre, te moom ci bu dee ci kaw mi ngi ci 3 kaw wala 4.
Waaw, xam nga tey kaw sens la rek. Tey jii nii mën nga bëre koo xam ne ngaami baaxul wala siri yi dafa kii wala yooyu noonu, xam nga dóor ko rek mu kii, xam nga ñaaraluñ ko kenn. Tamit Jombul kenn tamit.
Waaw.
Mun naa ko dóor mu daanu, mën na ma dóor ma daanu, jombul kenn. Mais tey kaaw chance la. Ak am na ñoo xam ne tey jii nii, xam nga moo mu am na foo xam ne sax du ma fa egg, mais.
Point la rek. Dóor Ci gàttal.
Waaw, point la quoi, xam nga. Waaw, mais combat bi nekkul combat yi mu daan bëre, moom xam na loolu sax.
Moom kay nee na bëgg bëre bañ bëre, bëgg xeex bañ xeex.
Waaw, moom laa
Mënoo ci dara, sarax ndonga njaay baa mu tibb ak
Waaw, wax naa la ko léegi. Wax naa la ko léegi, combat bi du combat négocié. Man bu ma ko bëggee négocier mënul nekk, moom su ko bëggee négocier mënul nekk. Am na yoo xam ne jëru soo wax, moom xam na ne du ma ko négocier, moom man xam naa ne du ma négocier. Bu arbitre bi sifflé, bu dawul dañuy daje. Incha Allah.
Ayca ayca naar.
Te xam naa ne te moom xam naa ne du daw.
Ayca.
Gàkku nee na yéen ñaar du ngeen benn. Ñu ne ko ci naka? Mu ne kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan. Duñ benn. Ñu ne ko kuy bëree du ma daanu, mu ne xam ngeen ko.
Léegi man ñaari victoire la am.
Bari na.
Moom la wax de.
15 combats.
Ñaari victoire la am.
Deux défaites ou pas trois?
13 victoire la am, moom ñaari victoire la am.
Nee na du ma daanu ngay.
Non, man moom ñaari victoire la am.
Neuf combats la am.
Neuf combats, ñaari victoire.
Kamul quatre défaites yooyu ah.
Waaw.
Waaw.
Léegi man ak moom kan moo ëpp ay victoire? Samay victoire moo ëpp ay combat am. Ñi ma daan ñoo ko mën.
Ñi nga daan?
Ay Tonnerre, dëgg la, ñi ma daan ñoo ko mën.
Ñi nga daan ñoo mën
ñoo mën Pokola.
Mbaa
Du ma leen lim sax, yéen xam ngeen ñi ma bëreel, dégg nga ma, yéen xam ngeen ñi ma bëreel, xam nga li ma la wax, ñi may bëreel deewuñu, ñu ngi fii di dund, ñu ngi fii di bëre. Pokola mënumaa jaaxal si lenn, si bëre, du si xeex, du si fit, du si xam-xam, du ci lenn, amul dara. Bu ko neexee, comme que loolu la wax, bu ko neexee na taxaw xaar ma.
Ok, Mass.
Waaw.
Ñi ngi daan bëreel ak Pokola bi, adversaire bi ak ñi nga daan bëreel bokkul. Ay Tonnerre ñi ngi lim, ay ñoom Petit Niang ak Pokola bi.
Lim ma leen, waaw.
Yaa ngi dégg, Pokola boo xoolee takkusaan nu mu jógee digganteem ak kii nu mu tudd, Serpent.
Bari na, bul laal Serpent, bari na, bari na, bari na, bari na.
Baat ak tontu la. Te xam nga ne combat am jógee nii dafa am confiance boo xam si ni bokkul. Tey nga jógee si sa diggante ak Bébé Diène, mu demee ni mu demee, est-ce que pression bi nekkul loo xamante si biir combat bi loolu la joué?
Aw ma benn pression, te ñu ngi lim noonu. Ñu ngi lim nga ne ñoo Pokola duñ benn. Pokola mënu si kenn. Bu la neexoon boo tëgg nga tëgg, bu ma daanee Pokola ba pare, nañ tëgg moo combat mook Petit Niang nga xool. Nañ tëgg combat mook Petit Niang nga xool.
Nee na
wala nañ tëgg combat mook Boy Dakar nga xool.
Ok, nee na combat bi li ko ci gën a neex mooy magam xaw ma papaam dina génn, parce que caabi daf koo féete woon ginnaaw, te kooku saa bu ko gisee ci ginnaaw muy Pathé Balde day am lu mu koy def. Te nee na combat bi ci ginnaawam lay ñëw.
Waaw, non, ni ñëpp ñëw, na Ama ñëw. Ama sax xam naa ne du mën a ñëw ndax combat am na 5 la. Bu kii bu fekkee am na, ni ñëpp ñëw, na famille bi yëpp ñëw, amul benn problème, na famille bi ñëpp ñëw.
Mbaa xeeboo booy bi ngay bëreel Gàkku? Bu ma la déggee par rapport ak li nga passé, dafa mel ni ci xeetu bëre daal naw la woo si Pokola.
Xeeb moo ko, xeeb moo ko de, làmb la de, xeeb moo ko. Xam naa ne champion la, xam naa ne mbër mën na bëre, mën na xeex, am na fit. Waaw, loolu moom loolu rek lañ soxla si mbër.
Ok, ñu gàttal rek, xam naa ne dinañ amaat ak yow beneen entretien. Nga woote ci côté mobilisation, parce que takkusaan googu.
Avant mobilisation, waaw.
Acca.
Bu ñu déggee ci biir waxam, nee na yow mënoo koo jaaxal ndax maîtrise na di bëre ku tolloog 120 kilos wala 130 kilos, te yow sa carrière bu soo bëre ku mel noonu.
Ah, man ñi ma bëreel ñëpp presque ëpp ma leen di, ñoo ma ëpp. Xanaa Boy Dakar rek laa fa ñoo bëreel ñëpp. Damay bëreeg Zator, Zator moom mën na ma ñaar. May bëreeg Moustapha noonu, may bëreeg Tonnerre 2 ak ñoom ñëpp. Man amu problème. Xam nga man ku tuuti sax laa gën a mën a kii sax, laa moom gën a mën a sonal. Waaw, boo tuutee sax moom na yokk, na entraîné, yokkaat, na yokkaat, moom mu gën a arrangé. Bu kiiwee fi sa baala mi ngi ma koy tooñee sànq naan ma Pokola li mu toll ak ma ne ko léegi loolu laa bëgg, na yokk. Gis naa ko, gis naa image yi, rëyul quoi, na yokk, man loolu laa soxla.
Da ngay xeeb ni mu toll.
Waaw, dama ko xeeb, waaw.
Ban Pokola nga bëgg mu ñëw incha Allah?
Non, na yokk, na yokk doole. Man bëgguma bëre ku tuuti quoi, daf may sonal.
Ayca.
Daf may sonal.
Maas wala mu woote. Ayca, ci côté mobilisation ci la ñuy teew, parce que gis nañ combat bi passé, sa combat Bamba Fall am na lu mu ci participer bu baax a baax a baax. Combat bii di ñëw nag, yaakaar naa ne promoteur bi ko tëggoon tëggu ko. Te aussi tamit Bamba Fall dugalagu ci loxoom bu ma juumul. Ci côté mobilisation, kenn ku ne xam na ne Ahmed Potilo da ciy bëre ak Jackson, Ibo da ciy bëre ak Ñang Baalo, Ama bu Malika ak Caatu Puyol bi, Buuse Këcëb ak ki nga xam ne mooy Jokkel bu Fatick. Yow ngay bëre grand combat bi. Ci côté mobilisation, Gàkku, fan nga ci toll? Parce que lamb ji léegi yaakaar naa ne loolu mooy jaay mbër.
Waaw, loolu kay ñun buñ doon woon mobiliser wala ñuy jënd ay billets yu bari, kon du ñu topp di ñu tëgg di ñu fay xaalis.
Tey jii nii Guédiawaye ni ñuy préparé combat yi, mosuñu koo préparé combat. Ñu ngi préparé bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi woo waa Guédiawaye gi yëpp, waa Pikine. Sama waa koñ waxe nan 3 te lu bees. Xam nga ginnaaw raay maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo waa Pikine Ecotaf gi yëpp. Xam nga di woo suma waa famille. Di woo képp nga xam ne di woo ASC waa zone 3. Zone 3 yëpp maa ngi leen woo. Xam nga ASC yëpp bu ma limee damay juum, maa ngi woo waa Guédiawaye, ASC yi nekk Guédiawaye gi yëpp maa ngi leen woo. Xam nga di woo tamit sama turandoo Malick Gakou. Maa ngi koy woo si mobilisation bi, si kaar yeeg bii yi. Di woo La Diop. La Diop, le niveau ministre, sunu ministre bi.
Ministre des sports.
Sunu ministre bi nga xam ne mooy sunu ministre tutelle. Ba pare dëkk Guédiawaye di jàppale jeunesse Guédiawaye, ñoo ngi koy woo si combat bi. La Diop, maa lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, di ko jaare si loxo Omar Mbaye. Maa ngi woo Fara Ndaw, kooku moom mi ngi siy jàpp, commencé na si jàpp bu yàgg yàgg yàgg, kooku moom sunu waay la, mi ngi siy jàpp bu baax. Maa ngi woo Modou Gueye.
Woo ko bu baax.
Président impôt et domaine, ci directeur général impôt et domaine.
Samba nee na nga woo ko bu baax.
Waaw, Modou Gueye kooku sunu mag la, sunu grand la, ñoo bokk lépp. Dañ koy woo bu baax te moom tamit daa war a ñëw bu baax. Daa war a ñëw génn xaalis jàppale ñu. Xam nga ndax ñun ñoo dëkk ak moom te ñi te lu mu nekk ñoo ngi si. Na ñëw jàpp si. Maa ngi woo xam nga waa Guédiawaye, autorités yi nekk Guédiawaye yëpp, Pape Mama Fall sunu président bu ñaawul bi, mooy sunu président léegi, mooy le nouveau président de l'école Lutte Balla Gaye, Pape Mama. Ba mu ko nekkee yàgg na sax. Waaye jox nañ ko titre bi te ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Yan bi oyof si kawam. Xam nga di gërëm école lutte bi yëpp seen taxawaay. Xam nga Alaaji Fall, mouvement Senef Time, Alaaji Fall maa ngi koy woo, Goro Fall maa ngi lay woo. Yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si. Ah, maa ngi woo ñi nga xam ne ñëpp ay bonne volonté lañ te dañ doon jàpp suñu combat. Maa ngi leen woo Omar Bass, maa ngi koy woo, di woo Bella. Bella sama grand, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Billet bi jënd ko, dégg nga Bella, jënd billet bu combat bi passé rek incha allah.
Jërëjëf.
Waaw, léegi maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye ko lu Balla Gaye yëpp, gars yi maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen gërëm yéen. Xam nga di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siy jàpp. Siré Bari, maa ngi lay masaw, ah, maa ngi lay masaw coono, gis nañ coono yi ngay daj nekk si àll bi di xam nga, maa ngi lay masaw coono bu baax ak ñeneen ñi fi nekk fii yëpp. Gars yi maa ngi leen di gërëm, ñi nga xam ne dañ may jàppale mystiquement, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, oma seen fay. Di woo ñëpp le 29 ma jàpp Pokola daan ko incha allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf.